Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman wa alxiqna bi ibadika alsalihin. Laka maa sabri lada iqtirabi wa laka shukriya lada turabi. Lahu xitaabi qablu fi iqtirabi wa kaana li bilbishri fi turabi. Ilaya qaada allahu fi turabi munsiya ma qaasaytu fi iqtirabi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waa daara alxaqu thabitun wal baatilu zahiq. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, delsiwaat nañu ci daara ju am solo ji, waaye ci waxtu am solo muy waxtu weeru safar. Umpalewu leen ne bu ñu waxee weeru safar rek, xel yépp dana dem ci suñu jàmbaar ju tedd ja muy Cheikhuna Ahmadul Xadim, waaye xel yépp dana dem ci bisam bu màgg bu tedd boobee muy màggalu Tuuba. Ni ñu ko baaxoo defee saa yu xew-xew yu mel nii jubsee, danañu ñëw fii ci groupe bi ngir amal fi ay waxtaan yoo xam ne dañu koy waajale bis yu tedd yooyu. Kon tey ñu war a tàmbali sunu numéro bu njëkk, war cee ànd ak Serigne Maam Cheikh Mbacke ci tomb bu am solo, muy ñu fas yéene waxtaane Serigne Touba radiallahu anhu ak màggal, waaye Serigne Touba radiallahu anhu ak sant Yàlla. Kon Serigne bi, bismillah, tafaddal mashkuran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Gannaaw mi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mbokk yëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla weeru safar bi ñu dugg ñu àgg ci 18 safar bi ci jàmm ak salaam. Mooy bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci la waxoon ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Muy bisub cant, bisub ngërëm, bisub doyloo Yàlla, bisub wéeru ci Yàlla, bisub wan lépp suñu Borom subhaanahu wa taala ne ko yow rek yaa yeeyoo sant, yow rek yaa yeeyoo ngërëm. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg ci bisam boobu, ngir lott gum ci lottoon ci lim am ci diggante ak suñu Borom subhaanahu wa taala, xam ne mënu ko sant mukk ba dab li Yàlla def ci moom, ba tax na mu ne kon nañ ma santale Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala bis bu delsee. Kon maa ngi nuyu mbokk yëpp ci biir groupe bi, muy soppe yi, am di jàmm yi, xarit yi, muy groupe boo xam ne ñoo ko taxawal sunu kanam, muy Alxaq Thabit, nekkoon ci ngir fas yéene liggéeyal lislaam ak tasawuf. Loola moo taxoon ñu taxawal groupe bii, gannaaw ba nga xam ne taxawal nañu al groupe Alkitaab wa Sunna ca bu yàgg. Kon maa ngi jël nuyoo bu sedd ko teg ci loxol imam Mouhamed Pam Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifa groupe bi, di borom xam-xam, di soppe, di xarit, di wëllëre, koo xam ne du li ñuy déggante maa mu bari na lool, donte ma ngay nekk ci Italie. Muy ku ñu jox cër, moom mu jox ñu cër. Xam naa noonu la ko seq ak mbooloo mi nekk ci biir groupe yëpp. Bu ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom, dana ma ko àggale ci mbooleem soppe ak am di jàmm yi nekk ci biir groupe bi, te bëgguma lim ndax ku lim jum, waaye ñëpp xam nañ sunu diggante ak ñoom, donte xaw nañu gëj a déggante. Di nuyu, di jaajëfal bu baax al ustaaz Muntaxa Kan mi nga xam ne macha Allah tabaraka, moom it soppe la, xarit la, di gëstukat, di jàng ba léegi, macha Allah tabarakallah, moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal. Bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëf Serigne Maam Cheikh Mbacke ci nuyoo bu am solo boobu. Defe naa ne bu ñu waxee Serigne Maam Cheikh Mbacke rek, shaxsiya la boo xam ne ghaniya ani taarif, du jar ñu di ko xamle, ndax fu ñu ko wax, moo xam ci groupe bi lay doon, moo xam feneen fu mën a doon rek, ku ñëpp xam lay doon ci lu baax, waaye ci yëngu ci lislaam, waaye ci ay activités yu am am solo yoo xam ne da koy def ngir li fi mag ñi bàyyi woon ñu ñoŋal ko, sàmm ko, aar ko. Kon Serigne Maam Cheikh, dañuy daal di dugg ci waxtaan wi rek bu basharatan. Laaj bi ñu njëkk a laaj rek mooy cant googu yi nga xam ne moom la Serigne Touba radiyallahu anhu woote, nan la ko lislaam gisee?
Waa kay, jërëjëf Oustaz Cheikh Mountakha Kane, waa jërëjëf. Sant moom ci lislaam dafa am wàccuwaay bu mag a mag boo xam ne képp ku di ab jullit xam nga maqaam sant mooy asukr, maqaama sukri fil islam, rawatina jàngkat yi ak gëstukat yi. Ba tax na sunu Boroom subhaanahu wa taala bokk na ci lim gën a digal jaam yi, bokk na ci lim gën a insisté pour jaamam yi nekk ca ngir di ko sant. Loolu nag War rot na ci Alxuraan ay ayat yu bare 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 bare, waaye ñëw na ci sunna si sana ay ahadis yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ayat yi tàccale sant ak hadis yi koy tàccale dafa bari lool lool. Nag buy wundu, li muy wundu rek mooy bërëb bi nga xam ne moom la cant taxaw ci lislaam ak bërëb bi nga xam ne moom la ko Yàlla subhaanahu wa taala teg ci mboolem yeneen yi nga xam ne ñoo mel ne cant, te loolu ay muñ nga ca, ay yeneen ak yeneen yu mel noonu yooyu ña nga ca ci xeeti ibaadaat yi. Sant nag mu nekk lu xaw a nur lu yomb te jafe, ba tax na suñu Borom subhaanahu wa taala insisté ci lu bare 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 ci Alxuraan, mu mel ne day fàttali jaam ñi ci xéew li mu leen defal. Ca cëppaandaw ga ngay dégg mu ne la'allakum tashkurun. Kon loola day wane ne doomu aadama day fàtte léeg-léeg, doomu aadama day fàtte xéewal gi ko suñu Borom subhaanahu wa taala defal, ba tax na moom day jàpp ne rek mooy lekk wala lekk lekkoo, war a naan naanoo, war a am soxla soo faj fajoo ko. Loolu rek doomu aadama day jàpp ne bu dee ba am ko nag loola kon daa war a sant. Fekk ne cant gi war naa jéggi foofu bu baax, bu yàgg yàgg, ndax daa am yu jiitu yooyu, daa am yoo xam ne bu amut doo tal lekk, doo tal naan, doo tal soxla soo xam ne moom ngay bëgg. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala toujours di fàttali jaamam yi yi nga xam ne mooy xéewal yi njëkk a jiitu, te yooyu bu nit ki amul rek du tal sax boppam bay tal leneen loo xam ne bànneex la wala leneen wala leneen rek leneen. Te loolu bokk na ci liñ mën a tudd gannaaw bi nga xam ne wér-gu-yaram, ndax wér-gu-yaram dafa am lu koy composé, muy ay idraak yoo xam ne moom la doomu aadama bi am. Bu yooyu bu amee bu mat sëkk, da gis ne dañuy wax ne kii li am na wér. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala di wax ne wallahu axrajakum min butun ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum sama wal absaara wal afida la'allakum tashkurun. Xam nga ñu baree bari dañuy fàtte sax yii, fàtte nañ xéewal yi leen seen Borom subhaanahu wa taala jox ci ay war a xool, xëppi say bët gis. Loolu xéewal bu ko gën a màgg, bu ko gën a rëy ci xéewal gu Yàlla xéewale nit amul. Waaye dégg dégg dégg, xéewal gu gën a rëy amul. Waaye yëg-yëg, xéewal gu gën a rëy amul. Naka noonu xeet yi mel na ñu yëpp, ba ci mën a siqi tànk dox, ba ci la ko jiitu mooy xel di xalaat, mën a ràññetle, mën a xam lii ak lee la. Yooyu xeeti xéewal yooyu xam ne doomu aadama des fois da koy fàtte, ba tax na du ci bàyyi sa xel. Waaye kii julli dëgg te delluwaat suñu Borom subhaanahu wa taala di liil Alxuraan karim, yooyu la njëkk jiital. Ba tax na yooyu bu jiitoo ci kanamam, ñàkk-ñàkk ak soxla su fajuwut ak defa ay natt-nattu du la jaaxal, ndax daa am ñu njëkk jiitu xéewal yoo xam ne moo njëkk jiitu sa diggante ak su Borom subhaanahu wa taala jox la ko te mënoon la ko xañ, te am na ñeneen ñu ko xañ ñoo xam ne dëgg-dëgg ñoom xam nañ ne loolu buñ ko amoon rek duñ tax duñ tal sax bëgg faj soxla, mënuñu ko faj, wala di wut lekk amoo ko, wala leneen ak leneen yu mel noonu, ba tax ngay caalit. Am na ñoo xam ne ñooñ buñ jotoon ci loolu, ci yële Yàlla xéewale, muy dégg-dégg yeeg yooyu ma wax léegi, gis-gis yeeg yëg-yëg yeeg mën a seq tànk yeeg wér yeeg yooyu, ñoom boobaa kon ñoom dañuy buñ ko mënoon wax ci lu dagan injaaza taabir mooy dañuy cant bay pàkkani. Kon ba tax na kon doom bi faaw mu xam xéewal yi jiitu suñu Borom subhaanahu wa taala defal ko ko ba ci nekk sàkk la ngay doomu aadama. Loolu rek mënoon laa sàkk nga nekk bahima wala neneen neneen, waaye bi mu la sàkk ngay doomu aadama am na yoo xam ne cër yoo xañu la ko, jox na la ko mu nekk ci yow. Kon loolu war ngaa santal suñu Borom subhaanahu wa taala, muy ci xel maag, ci bët yaag, ci nopp yaag, di ma ko xel yëpp. Ba tax na kon da ngay gis ne suñu Borom subhaanahu wa taala kon foofu day jékki-jékki fàttaliwaat jàmm, fàttaliwaat maanaam jullit, fàttaliwaat nit ki ne ko ah, te ngeen a sant, te ngeen sant, ndax defal naa leen lii ak lii ak lee. Ba pare nag doo ko ñëw nag, wërsëg bi doo ko ñëw, xéewal doo ko ñëw. Foofu nag beneen xeeti cant daal dugaat. Ba tax na kon cant dafa nekk lu am solo ci ab jullit. Boo demee ci boo jugee ci loolu, ci yooyu ma wax loolu, yëg-yëg ak gis-gis yooyu.
Jërëjëf Serigne Mame Cheikh, macha Allah, ci dugg si bu am solo boobu nga def ci tomb bi nga xam ne mooy tomb bu njëkk bi. Mu mel ne leeral nga ne cant lislaam da koo fonk, dafa am wàccuwaay bu kawe kawe ci lislaam. Aayaat yu bari ñëw na di wax ci cant, waaye ahadis yu bari, waaye doomu aadama sax suñ borom defal na ko ay xéewal yu baree bari yoo xam ne yu baree bari la, waaye yu ko jege la yoo xam ne bu ci xooloon rek war naa xam ne cant lu war la, jaam bi sant boromam tabaraka wa taala.
Kon xam naa boo jeexalee tomb boobu, Sëriñ Maam Cheikh, mën nañoo tegale tomb yi nga xam ne moom moo ci sës rek. Bi ci njëkk di cant googu, nan la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu gisee. Ginnaaw loolu ñu jàll ci njariñ yi nga xam ne moom mooy sababoo ci màggal. Màggal ana yan njariñ la am. Su ko defee nag tëjee ko nag ndénkaan li nga xam ne moom mooy nekk tëjtal waxtaan wi. Kon Sëriñ Maam Cheikh bis.
Ok, bu ko defee kon yooyu bu jàllee, mbokk yi, ci wàllu yooyu nga xam ne des fois dañ koy fàtte, ci muy xéewal yoo xam ne nit ñi dañ koy fàtte ba tax bu dara amee ñu caalit, fekk ne am na xéewal yu njëkk jiitu yoo xam ne yaa ngi ko am, te am na ñoo xam ne Yàlla xéewal maanaam joxu leen, xañ na leen ko, te ñooñu sax ña ngay sant wax dëgg fa Yàlla. Te loolu mooy bëgg a xool xool, bëgg a dégg dégg, bëgg a xencu xencu, bëgg a caf ka dara, xàmmee la wex ak la wexut, xàmmee la neex ak la saf sukk ak la saf xorom, maanaam ba ci xeetu bakkan nga xàmmee lu neex, xet gu neex ak xet goo xam ne safaan bala, naka bëgg yëkkati tànk, bëgg dox dox, bëgg xalaat dara, xool noo koy defee ba mu sotti. Yooyu yëpp ay xeeti xéewal loo xam suñu Borom subhaanahu wa taala def na ko ci ayu njëkk woo mu wax, ba tax na ñu bari des fois dañ koy fàtte, ba tax bu ñàkkee dara rek daal di caalit. Loolu suñu Borom subhaanahu dañ ko fàttali foofu. Bu jugee foofu nag, Yàlla ñëw nag ci li nga xam mooy wàllu xéewalu, te mooy ay soxla ak i lekk ak naan, xeeti mel noonu nga xam suñu Borom subhaanahu wa taala wax nañ ko ci Alxuraan karim: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyaahu ta'budun. Foofu nag Yàlla ñëw gën a wax ak ñun, rawatina ñi gëm Yàlla, amanu la jëfandikoo, lekk leen ci tayyibaat yi, moo xam ceeb la, ndaw kundaay moom ak busu busu yi, boo fa jàllee lu mel ne naan yi ak xeeti mel noonu ak yeneen ak yeneen xeet lekk yoo xam bari na, fawaakih rek mu fruits yi, kenn xamul ñaata xeeti fruits ñoo am ci àdduna bi, macha Allah tabarakallah, ci anam yu wuute ci ay cafka. Loolu lépp bokk ci tayyibaat yi suñu Borom subhaanahu dañu ko xéewale. Nee na ko nag bu ngeen ko xéewaloo nag, ngeen sant seen Borom subhaanahu wa taala bu fekkee moom rek ngeen di jàmm. Moo tax yonente yi bi ñu xamee ne Yàlla nii la fonk cant, te li ko gën a gënal ci jaamam mooy cant ko, te cant sax boo ko def Yàlla sax far dalay dolli. Waaw, ndax Yàlla ci cant rek lañ gis ne boo ko defee Yàlla nee na ma dolli la. Waxut boo jàngee ma dolli la, waxut boo defee nang, waxut boo, waaye cant la wax ne boo ko defee ma dolli, waxut boo jàmmoo ma dolli la, cant rek la ko wax. Moo tax yonente yi bi ñu xamee loolu, ñoom dañ ko jël melokaanu suñu Borom subhaanahu wa taala, melokaanu ko. Ku mel ne Yàlla tagg leen ci ku mel ne yonente Yàlla Ibrahima: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikina shakiran li an'amihi ijtabahu wa hada ila siratin mustaqim. Noonu ko Yàlla waxee ci Alxuraan karim, mu yonent Yàlla Ibrahima nga xam ne daraan sant suñu Borom subhaanahu wa taala ci mboolem yëpp, gannaaw bi ko Yàlla joxee ak ngëm, jox ko ak njub, waaye lépp lu mu gis rek ma ngi ci daan sant suñu Borom subhaanahu wa taala. Ku melente yonente Yàlla Yusufa, gis nga ko ak xew-xew ba ci amee ak ya ci amoon yëpp, muy xisa Yusufa: wattabaatu millata abaiya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ma kaana lana an nushrika billahi min shay'in dalika min fadlillahi alayna wa ala nas walakin akthara nas la yashkuruna. Gis nga ko foofu tamit, moom foofu la génnewaat sant Yàlla, topp ngiru ay maamam yu baax, ay baayam yu baax, tudd ci Isaaqa, Yaquba, ñu mel noonu, ba pare daan ne waaye duñ bokkaale Yàlla dara, duñ bokkaale Yàlla dara. Moo tax des fois boo dégg ñu naan topp maam amut, topp baay am, xakay maam ju baax, baay bu baax da nga koy topp, ndax yonente yi dañ daan topp seen baay yu baax ak seen maam yu baax. Kon mag ñi fi nekkoon topp leen, topp ñoo xam ne dañoo toppoon yonente yi, topp leen, kon topp lu baax la, lu nit mën a sagol, lu nit mën a puukaree, ndax ñooñu ci ngëm Yàlla lañ tegoon si nag. Moo tax yonente Yàlla Ibrahima waxoon, ma yonente Yàlla Yusuf waxoon lu mel noonu, daan ne nag waaye duñ bokkale Yàlla dara, daalika min fadlillahi alayna wa ala naas walakin aksara laa yashkurun. Waaye gis na fu mu ko jeexale, ngëneel la, ndax Yàlla jox la imaan, jox la ngëm, tànn la waajur yu baax, tànn la maam yu baax, nga judd ci lislaam fekk leen ci, war a topp ci seen saa. Loolu ngëneel suñu Borom subhaanahu wa taala boo xam ne jox na ko nit ñi, waaye ne walakin aksara naas laa yashkurun. Kon yëpp ay xeeti cant suñu Borom subhaanahu wa taala yoo xam ne xëy na buñ ko toppee mën naa jël lu bare bari thème bi, waaye li Alxuraan wa maa yaqilu illaa alimun. Kon mbir la moo xam ne cant Yàlla loolu la ko suñu Borom subhaanahu wa taala bëggee, noonu la ko soxlaa ci jaam bi, noonu la bëggee jaam bi ko di ko def guddeeg bëccëg. Dem na sax ba ci sant day fonk mbugal, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan karim ci ay aayat yu bari yoo xam ne am na ñu mbugaloon ñoo xam ne la tax mu mbugaloon loolu mooy dañoo sant woon. Maa yaf'alu llaahu bi adaabikum in shakartum wa amantum. Gis nga kon ñooñe buñ santoon gëm Yàlla, Yàlla du leen mbugal. Kon nekk cant sax bokk na ci li nga xam ne day fanq ay mbugal ak yeneen ak yeneen. Kon xëy na loolu la ñuy indi ci buntu boobu, dëgg-dëgg cant ci taxawaayam ci lislaam ak li ko suñu Borom subhaanahu wa taala bëggee ci jaam gi. Moo tax Yàlla ne ma adkuruni adkurkum washkuruni wala takfuruni, dee leen ma fàttalik ma leen dimbali, waaye dee leen ma sant bu leen weddi. Yàlla tekki ne kon wa man shakara fa innamaa yashkuru nafsahu wa man kafara fa inna Allaaha ganiyyun hamiid.
Képp ku sant boppam la sant, waaye ku wedd nag Yàlla moom fa mu nekk fa nekk jugu fa. Kon mbokk yi, bu sant nekkee nii, suñu borom subhaanahu wa taala bëgg ko nii, bëgg ko nii ci jaamam bi, ci jaamam yi, yonente ñëw fax jiitu ci ñëpp. Ni ma ko misaale ci aaya yu baree bari ñoo xam tibb naa ci ñenn. Ñenn yonente sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag moom mooy sayyidul anbiya wal mursalin wa xaatimul anbiya, moom moo jiitu ñëpp ci cant. Leewal alhamdu bi moo ko yor, muy yonente sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom ma waxuma la nekk ci ay jafe-jafe, waaye bu nekkee fi raxaa day sant suñu borom subhaanahu wa taala. Ñëpp dégg nañ xadis bu siiw boobu nga xam ne ni mu daan naafila guddi gi ba tànk yi new yi, laaj ko koo xam ne dañ ko la laaj ne ko yow Yàlla looy sonnate, koo xam ne Yàlla jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, kon lu jar coono bi. Gis ngeen lem leen toon afala akunu abdan shakuran. Kon noonu la yonente yi mel. Awliya llahi taala ñëw, ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul gis fi sunu borom subhaanahu wa taala teg cant ak cant fi mën a yëggal ab jaam. Moo tax Sëñ Tuubaa moom kon jël ko def ko muy làmp muy nite, muy jumtukaayam, muy yóbbal, muy léppam. Ba tax na xaside yi da ngay gis ne lépp Sëñ Tuubaa daanaka ay cant la ci def. Des fois loolu ñu dégg may yi Sëñ Tuubaa di tudd, loolu ay da ciy sant suñu borom sax, ndax yenn sax wax na ci at-tahaddus bi ni'matillahi maanaam shukrun wa tarku kufrun. Yàlla daa bëgg jaam bi bu ko mayee, ndax kenn ku ne xam nga fa nga toll sa borom ba su ma may la la ngay yëg sa biir xol yow yaa ko xam. Rawat nit Yàlla yoo xam ne seeni may nag ñëpp teg seen bët, ak ni ñu gindee ko ak ni ñu gindee doomu aadama ak ni ñuy defaree askan wi, ku mel ne Sëriñ Tuubaa da ngay gis ne kon xéewal li ko suñu borom subhaanahu wa taala may te jox ko ko lépp da ko wane ci jëf ak ci cant ak ci wax, bind bàyyi fi ci xasaayid yoo xam ne boo ci demee lépp day sant suñu borom subhaanahu wa taala. Cant yi ci gën a mag nag gannaaw bi nga ko joxee imaan ak tawhid, mooy muy ngëm Yàlla, nekk ab jullit. Sëriñ Tuubaa santaat suñu borom subhaanahu wa taala ci boole gi nga ko boole Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko muy ab xaadimam koo xam ne moom lay liggéeyal. Chakartuhu id xassani bi xidmatil maaxisani daa xidmatin fil alani lahu fakk wala mi. Bay du ma neex la, mooy Sëriñ Tuubaa nee na santaan naa su borom subhaanahu wa taala bi ma jagleelee may liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam almaaxi mi nga xam ne mooy far bàkkaar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku kawe ki, mu ne may nekk liggéey boo xam ne dama ko war a wane mu nekk lu feeñ ba ñëpp teg ci seen bët. Te yonent boobu mooy ki nga xam ne lépp luy ay jëng wala lu ma xam ne naroon na ma gàllankoor sama diggante su borom subhaanahu wa taala, yonent boobu moo ma ko teggil. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa lii suñu borom subhaanahu wa taala moom muy sant ko ci mu def ko mu nekk nit, sant ko mu def ko mu nekk ab jullit, jox ko imaan, jox ko tawhid, waaye sant ko def ko mu santaat ko def ko ndax li mu nekk serviteur Xaadimu yonent sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na Sëriñ Tuubaa fu ma sa toll rek ci mbind mi da ngay fekk ne ibaadaat bu mu toll, bu dee jàng Alxuraan karim day sant suñu borom subhaanahu wa taala. Xaawaltu shukrallahi bi tilaawa wa bi tawaalif ma al xalaawa. Maanaam jàng Alxuraan karim mi nee na dama ci sant suñu borom subhaanahu wa taala ndax xéewal gi mu xéewal jox ma Alxuraan karim ma man ko te nekk ci di ko def. Waaye taalif yi muy taalif téere yi sax nee na da ci sant suñu borom subhaanahu wa taala, ndax xam ngeen ne na xadis bi waxoon bokk na ci sadaqa jaariya ilmun yuntafa'u bihi. Loolu moo tax damay wax ne suñu mag ñu baax ñi dañoo jiitu nañ gannaaw ba yonente jàll, saxaaba yi jàll, ñoom raw nañ seenu maas. Ndax ku mel ne Sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi ci xam-xam boo xam ne doomu aadama mi ngi ciy jariñoo, te xadis bi na ma ko waxee woon, kon loolu mbir la moo xam ne ñoom raw nañ ba pare. Moo tax Sëñ Tuubaa kon bu daan bu maanaam lu mu def rek ci xeet yi nga xam ne day dimbali jaam ñi, mu nee na moom loolu dama ci sant suñu borom subhaanahu wa taala. Moo xam taalif yi mu taalif la, moo xam til jàng gu muy jàng la, moo xam julli gu muy julli la, moo xam woor gu muy woor la, lépp rek nee na dama ko def sant suñu borom subhaanahu wa taala, te ab jullit noonu la war a. Kon ba tax na bi nga xamee ne moom foofu la toll suñu borom subhaanahu wa taala, ñëwaat nag ci Yàlla mi nga xamee ne nag gannaaw yooyu nga xam ne suñu borom defal na ko pare, nattu yi ko Yàlla suñu borom subhaanahu teg muy diggante nag ak noonu Yàlla yi muy tubaab yi. Foofu tamit Sëñ Tuubaa wane fi mat gu mat sëkk goo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko matal, mooy onkul yox yoxiwul, wane ngëm Yàlla, wane doyloo suñu borom subhaanahu wa taala, wane lépp ba jaaxal sax loolu jaaxaloon noon yi, jaaxaloon na leen. Waaye Yàlla fekk ko ci biir natt yooyu, dimbali ko, maanaam aar ko, yàq ko fu yàq yëgul, donte suñu borom subhaanahu wa taala nag dana nattu, ndax ashaddu naasi balaa al anbiyaa summa al amsal fal amsal. Loolu Ñu bari dañu jàpp ne nit Yàlla yi nattu yi duñ ko yëg. Dana wax ne ni ngay yëgee xaaxaam wala dégg booy dox ci àll ba mu jam la, wala pusa wala lañ set bu la laal lu tuuti nga yëg ko, noonu la nit Yàlla yëgee nattu li suñu borom subhaanahu wa taala nattu. Ndax Yàlla kat buur Yàlla xarit ba lay nattu ngir dara jaar ko wala bu nattu ngir sippi bàkkaar nag suñu Musaa Ka waxoon. Kon ñoom dañoo yëg nattu yi, tumuranke dañ ko yëg, dañ ko ni ko yëgee sax nu ko raw lañ ko yëgee. Ndax Yàlla bala mu laa jox mbiram ni ko suñu Musaa Ka waxee, faw mu nattu la. Noonu lañ ko yëgee, waaye teewut dañoo doyloo suñu borom subhaanahu wa taala, onkuñu, yox yoxuñu, deltuñu ginnaaw. Rawat nag ci moment boo xam ne ay zuruf yoo xam ne dañoo jàkkaarloog seen noonu Yàlla yoo xam ne ñooy buddi bu te moo boobu tubaab bi fi nekkoon. Kon loolu Sëñ Tuubaa wane diggante meeg noon yi, te Yàlla nag la ma waxoon rek mooy fay nag, wax dana ji shakirin, loolu Yàlla wax, wax dana ji shakirin, maanaam ñi sant ma faw dama leen fay. Moo tax kon ñëpp xam nañ ne ku sant Yàlla subhaanahu wa taala dana fay, te fay na si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax Sëñ Tuubaa ne rum na shukuru alladi bil kaafi wa nuuni maa shaa yafalu min baadi wa maknuuni. Kon bis naka tey maa ngi sàkku ñu santale ma suñu borom subhaanahu wa taala. Gis noonu jamaa la ko def, ñu sant suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy def lu ko neex, waaye mooy wane lu ko neex ci diggante bil kaafi wa nuuni, mooy kun fayakun, suñu borom subhaanahu wa taala lu ko neex mu def ko ci. Ba tax na kon Sëñ Tuubaa woote nañ ko sant suñu borom subhaanahu wa taala, woone màggal gi nga xam ne moom la wax. Te tey jii gis nga adduna bépp koy màggal, adduna bépp koy célébrer, rawat na fii ci Sénégal. Te Sëñ Tuubaa jublu ci dara lu dul nee na nañ ma sant la suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom muccal ci samay noonu, moom mi nga xam moom may maqaamaati, moom mi nga xam moom ma def may liggéeykat Yonent sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne moo ma def ma gindee, moom mi nga xam ne moo ma mbagar fegal. Nee na fu bis bi jotatee, muy bis bi mu génnoon dem ci natt bi, na ngeen ma képp xam sama mbég sa mbég la, fu mu la fekk na ma sant la suñu borom subhaanahu wa taala. Sant googu nag dara lu dul mooy dellu suñu borom subhaanahu wa taala, xam ne Yàlla moo sàkk ñëpp, mooy jox, mooy def, mooy dindi, mooy yëkkati, mooy wàcce, mooy def lu ko neex. Nañ ko sant suñu borom subhaanahu wa taala. Moom sant googu nag Sëñ Tuubaa wax nañ ko defee mooy dellawaat ko ci jaam Yàlla yi, mooy fexe ba di leen berndeel, fexe ba di leen bégal, ndax idxaalu surur fi qalbi mumin ñëpp xam nañ la ci nekkoon, itaamu taam ñëpp xam nañ la ci nekk, maanaam infaq fi sabilillah ñëpp xam nañ la ci nekk, maanaam doxu mbokk ñëpp xam nañ ci, te loolu lépp boo ko xoolee day dajawaat ci biir màggal gi. Kon ba tax na lii la Sëñ Tuubaa woote, moo tax alhamdulillahi rabbil alamin la Yàlla diggoon la in shakartum la azidannakum, ku sant ma dool la. Ñëpp gis nañ ne ba Sëñ Tuubaa woote cant ga wax nañ ci ginaar la commencé woon, waaye tey ngay gis ngeen adduna bépp ci jariñ, rawat na fi biir Sénégal. Ñëpp dem nañ ba gis ne sax économistes yi, waxuma la Touba rek, waaye relance économique bi nga xam ne màggal Touba moo lay defaat, kenn xamul mu toll, ay milliards milliards lay dugg ci gafak réew mi. Kon loolu nag la Yàlla waxoon ne la in shakartum la azidannakum, kon ñun war nañoo tax képp ku di jullit nga gëm ne kon Yàlla ab diggéem du ko wut mukk. Boo defee màggal nag lan la ak njëriñ, yan njëriñ la màggal am? Màggal bari na njëriñ yoo xam ne ñëpp gis nañ ne weeru safar bu teroo, bala may ñëw ci aspect économique ak yeneen ak yeneen, ñëpp gis nañ màggal njëriñ yi nekk. Mooy doomu aadama yi xam ngeen ne faaw dañuy am ay naqar, dañuy am ay wuute, dañuy am ay dogo, dañuy am ay jafe-jafe, dañuy am ay gàllankoor. Waaye gis nañ njëriñu màggal ci dajaloo Touba ak dem Touba. Gis nañ ne yii ma wax yëpp daanaka day mel day effacé wu ci diggante doomu aadama yi. Mooy ay occasion loo xam ne nit ñi dañ dajaloo, waxuma la famille yi, waxuma la famille yi nga xam ne retrouvaille mooy am. Am na ñoo xam ne màggal la ñu mën a ñëw, seeni famille bokk la ñu mën a daje Touba. Kii jóge Saalum, kii jóge maanaam Jolof, kii jóge Njàmbur, kii jóge Waalo, kii jóge Ñang, ndax askan dañuy tas. Ñoom ñëpp da nga gis ne retrouvaille bi ñu am màggal Touba mooy occasion bi leen ko may. Kon te kenn ku ne da nga waroon doxu mbokk, ndax Yàlla moo wax ne wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham, silatu rahim ñëpp xam nañ fi ko yonent, fi ko lislaam teg ak yonent sens lu ñu ci diggee. Màggal Tuubaa ñëw nekk njariñ loo xam ne dana mën a permettre jullit ñi fu mbokk mënoon am, da nga gis ne benn dal la ñuy dalu, benn dalwaay la ñu am, wala boog kenn ku ne am yi ay kër këraan ñu daje fa, ñi waroon gise gise, moo xam nijaay jarbaat la, moo xam mag ak rakk la, moo xam jarbaat ak nangam la, yu yëpp dañuy dajaloo foofu, wala tante la, wala bàjjan la, yëpp dañuy dajaloo màggal Tuubaa. Loolu mu nekk beneen doxu mbokk boo xam ne boo demee ci lislaam danga ko ci fekk mu nekk ca. Waaye ci biir mbokk googu bu ñu dajawaatee, dox mbokk googu da ci am leneen lu ci dakkaat, mooy dig-dig yi nga xam ne amoon na. Da nga gis yu bare bare bari bu ñu dajee màggal Tuubaa, maanaam wuute yi amoon ba waroon naroon julal dogoo, bàyyante wala bañante, da nga gis ne day saafaru. Ndax Ci biir màggal gi danañ ci defar islaahu daat bay da ci am dig yu bare bare yoo xamoon danañ ko defar ci biir màggal gi. Ñi nga xam tamit dañoo jàppoon ndax am na des fois am na ñoo xam bu ñu meree duñ gaaw a bàyyi, waaye màggal gi dana tax bu ñëwee Touba xencu si njàngalem Sëñ Touba ak gis Sëñ Touba ni mu meloon ci diggante ba Touba ak natt yi, waaye ni mu jéggaloon noonu ba afawtu ani aday turan waxoon ko. Message boobu dañ leen jàpp ba nga xam ne lu ñu jàppoon ñoom dana ko bàyyi seen diggante seen i bokk ak diggante seen i xarit, ndax jamono bi ni mu tëdd, ni mu tëddee ñëpp xam nañ ko. Kon màggal njariñ yooyu da ci amaale. Bu yooyu jàllee nga xam ne wàllu jikko la, wàllu def lu baax la, wàllu dox mbokk la, da ngay gis ne kon am na yeneen njariñ nag mu ñëw wax aspect économique bi ma doon wax, muy dana nekk loo xam ne dana relance économie du Sénégal. Damay wax màggal Tuubaa tey jii usines yi nga xam mooy industrie yi nga xam dañuy liggéey, moo xam ci wàllu diwlin la, moo xam ci wàllu meew la, moo xam ci wàllu suukar la, moo xam ci wàllu bare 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 bare, daanaka bañ baaree seeni liste wane ne fees nañ, mënatuñoo jël benn commande. Dañuy wax ne daanaka avant ñu tabaski sax baare nañ bu yàgg yàgg yàgg, ndax am nañ demande boo xam ne mënuñu ko fournir. Loolu nag mu nekkaat loo xam ne ñëpp ci jariñu, commerçant yi ñoo ci njëkk a jariñu, waaye baana baana yi maanaam marchand ambulant dana ci jariñu, borom bitig yi dana ci jariñu, ñëpp dana ci jariñu, rawat na fii di Touba. Waaye fañ koy jëlee foofu la xaalis bi gën a bare, ndax commande yi foofu la jógee doo nga ñëw Touba ñu koy doog a tas. Boo demee ci wàllu lu mel ne ceeb ak lekk ak lu mel ne wàllu ndawal, lu mel ne wàllu élevage, te foofu élevage day daal dugg, mooy yarug jur ci nag, ci gileem, ci bëy, ci xeet yu mel noonu, lépp da nga gis ne day gën a dox. Moo tax ay te gën a ci kanam déggoon ngeen ay waxtaan woo xam ne am na ko doon wax naan lañ cee yàq, lañ cee rey, lañ cee def nangam. Yoolu économiste bi ñu ko déggee sax dañ lay reetaan, ndax ku yar ginaar wala ku yar nag waaye jaay ko tax nga tax. Kon kay boo am occasion mel ne màggal Tuuba, occasion mel ne gàmm ak occasion yu mel noonu, nga xam ne dañuy ñëw la nga da nga jëloon lépp ñu jël ko, maanaam jënd ko ci yow. Yow kooku da nga mën a defaat leneen, ndax nit ki bu yar jur pour jaay tax, buy jaay bitik pour bénéfice tax. Loolu kon mu màggal Tuuba loolu lay jariñ. Nga demaat ci leneen nag ci wàllu administration bi, nga gis état du Sénégal li muy dugal ci gafakaam. Loolu économiste wax nañ ko ba tey, ay milliards milliards yoo xam ne koy dugal ci état du Sénégal. Moo tax ñu wax ne Touba fu mel ne Touba, xëy na loolu sax mën naa ñëw ci kanam, dëgg-dëgg retombées yi ñu war a am ci màggal Touba ba léegi xëy na dëkk bi amaguñ ko, waaye xëy na loolu dana ñëw ci kanam, ndax Sëñ Touba moom ñaanoon na suñu Borom subhanahu wa ta'ala la mu ko waxoon rek, wajib la xayra minal jihaad as-sitt waqfina anil afati. Yàlla maa ngi lay ñaan mboolem fi yiw yi nekk ci juróom benn koñ yi, mooy kaw ak suuf, kanam ak gannaaw, càmmoñ ak ndeyjoor, ñaan naa la fu fa yiw nekk na ma ko bijjël indil ma ko Touba. Moo tax xéewal yi ñu gis Touba yëpp nekk biir Touba, loolu moo ko waral. Damay wax nit ñi ñoo njëkk fax daw wuti Touba, doomu aadama yi ñoo njëkk gàddaay seen i dëkk. Ñun ñi baree bari suñuy maam ak ñeneen ak ñeneen dañoo gàddaay seen i dëkk. Tey ji boo demoon Kajoor, dëkk yu baree bari gàddaay nañ. Boo demoon côté Kaolack, Saalum, Saalum boog laa ko mën a tuddee, Jolof, nga dem Waalo, foo dem dëkk yu baree bari gàddaay nañ ñëwati Touba. Kon Touba nit ñi njëkk daw wuti Touba ngir xam ne dëkku xéewal la, dëkku mucc la, dëkku tawfeex, ndax suñ Touba moo ko fa ñaanoon ba muy wax ne hëbliya xayral xismi fil maqaasimi bi wali dawi diini bi jaahil qaasimi. Ca mat la faussé na ko waxoon, yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala yi ngi séddale rek, nahnu qasamnaa baynahum ma'iishatahum, ne ko Yàlla waxoon ci alxuraan karim ne maay séddale wërsëg gi, maa koy séddale. Suñ Tuubaa daal di ñaan suñu borom rek ne ko hëbliya xayral xismi fil maqaasimi, Yàlla nag ma may gën ji cëddu, gën ji cër ci cër yi nga xam ne yaa ngi koy séddale ak képp ku am diine bi jaahil qaasimi. Ndeysaan noonu la ko ñaanoon. Moo tax gis na Tuubaa lu nit am rek day jàpp ne Tuubaa ci gën a jekk, Tuubaa ci gën a yell, moo xam ku nekk bitim réew, moo xam ku nekk biir réew mi, lu waaye am rek day jàpp ne Tuubaa. Loolu ñaan gu nangu la. Wala suq xayra xalaalin tayyibi, gis nga Sëñ Tuubaa ñaanaan ko daan ne Yàlla nag ma wommatal jox ma li gën a tey ci li dagan. Waaw, wa xayra jiraanin bi maanaam bi xaq tayyibi, muy yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam mooy ci dara jàmm la ko ñaane. Kon loolu moo tax Tuubaa xéewal yi da wuti ko, nit ñi da wuti ko, looy am rek ngay jàpp ne boo ko indi Tuubaa defu ko dara. Loolu nag ñaan ko nangu la suñu Borom subhaanahu wa taala goo xam may na ko si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, te màggal gën na ko firndeel. Kon fi may jaaxle nag, ndax sëñ Imam Pam Ndiaye sax maa ko doon wax naan ko xam naa 10 minutes laay 10 minutes laay jël, waaye xam naa ne waxtaan bi boo ci xasee dugg moom moomatoo sa bopp. Kon nag wasaaya yi nga xam ne boog moom la ñuy joxe pour ci màggal gi mooy bis baa ngi ni màggal Tuubaa la, wax naa ko ci waxtaan yi, mbokk yi dana daje, ñëpp dana daje. Kon lan moo ci war am nag mooy ñu fexe ba jël ci jikkoy si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa day ku jëm ci Matlaboul Fawzayni wan na li ñu naan feuille de route boo xam ne wane na ko ci doxalinu àdduna ak doxalinu sa diggante ak jaam yi. Koo xam ne dem nga ba ñaan ne suñu Borom subhaanahu wa taala Wa kullu man ada zanna biya, képp koo xam ne waxu gudde, waxu xasak de, nga xam ne jëxëran wala di ko tooñ, waaye nee na ku ñaaw njort ci man rek, suñu borom subhanahu wa taala fal yaqallib qalbahu ya rabbi, ñaan na la suñu borom subhanahu wa taala yàlla na nga wëlbati ab xolam. Waaye képp ku ma xas, kullu ma shatam aw laama, képp koo xam ne xas na ma wala mu insulté ma, nga xam ne kii insulté ki xas na ma, suñu borom subhanahu wa taala jéggal na ko, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla na ko jéggal. Kon mbokk yi, foofu lañ far a jàng. Xam ngeen ne jamono bi ñu toll ci wàllu politique bi nga xam ne nekk nañ ci te ñëpp xam gis ko, noonu gi bari na, noonu gi bari na, tas na kër yu bari, kër yu bari la tas. Tas googu diggante baay ak doom la njëkk, ndax ñoo gën a jegent, jëkkër ak jabar, xarit ak soppeem, mag ak rakk, sëriñ ak taalibeem. Noonu koy topp ba ci garam place yi, ba ci fépp fu mën doon. Loolu nag en tant que ay jullit, en tant que ñoo xam ne ñu bëgg mag ñu baax ñi lañ, en tant que rek être humain rek, qualité yi Sëñ Tuubaa wax, nga xam ne Sëñ Tuubaa wax naa ko, mu wax ko ci Matlaboul Fawzayni, nga xam ne képp ku xas wala ngaañ ko, nee na baal na la Yàlla, Yàlla na ko jéggal. Kon ñu war nañ ci jàng ne xam ne xas wala ngaañ ñi taxul fenn. Képp kuñ ko def mën ngaa jéggal, mën ngaa baale, waaye yow it fexeel bu ko def, fexeel bu ko def. Te loolu aliyaasu billaahi taala, ñëpp gis nañ ne fi ñu toll ci jamono bi ñu toll ci wàllu politique, jikko yooyu dugg na ci suñu biir, mi ngi daw ci suñu deret, yëgatuñ ko léegi. Ndax damay wax ne daanaka wax te du ma dañ di ko wax, yar bi diine def ci jullit, ci nit, diine rek moo ko man. Beneen yar mënu ko, beneen fréquentation mënu ko, beneen école mënu ko, beneen principe mënu ko. Ndax l'islam du la itlaaq, du la boyal. L'islam ay jikko la yu njëkk digal, del baale, fa'fu wasfahu, maanaam del bul wax nit nag su noonu, bul xas, bul ŋaññ, bul jëw, yooyu yëpp suñu borom subhanahu wa ta'ala koy. Waaye bu dee ci wàllu politique moom da nga dañ lay boyal. Waxuma la nit bala ma la xas sax, waaye yow mën ngaa jug sosal ko. Bu la xasee da ngay fayu. Jàpp nga ne loolu mooy légitimité bi nga xam mooy tax kenn du jaar sa kaw jàll. Ba tax na kon mbokk yi, ñun ay jullit lañ, ñun ay ñu gëm Yàlla lañ. Kon war nañoo profité delluwaat ci Yàlla, li Yàlla waxoon ne alam yaani lilladina aamanu taxsha qulubuhum li dhikrillah. Jot na sëkk wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu xam ne àdduna politique xëccoo mbeddum àdduna la, jiifa la, doo dañ di ko wax. Waaye kon nag wërta tax ñuy bàyyante, wërta tax ñuy noono, wërta tax ñu am légitimité wax nit lu ko neex, wërta tax ñu ne dëkkal nit fu mu dëkkul, wala xas nit, wala dem sax wala yaasu billahi taala ba génn ko sax diine. Nga xam ne léegi da ngay boyal sa làmmiñ. Ñëpp xam nañ ne l'islam ayib rek, doomu aadama def ay ayib nga toog di ko tudd rek. Loolu yontu sens daan wax ne man tatabba awraat naas, képp ku topp awra nit ñi, Yàlla dana topp ko ba ci, dana topp ay awra ba ci biir këram mu gàccal ko, wala yaasu billahi taala. Te awra mooy ayib, ayib mooy nit ku def dara. Loolu l'islam sax day bañ nga di ko waxtaane. Te boo ñëwee ci wàllu politique, politique danaan la xoolal kii lim def, nga génn ko nekk bàcc penc mi. Kon da nga gis ne kon ñaari yar yi, ñaari école yi bokkut, te ñun ay jullit. Kon dénkaante bu lay jox ci màggal Tuubaa, ñu delluwaat suñu mag ñu baax, ñu delluwaat si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam moom nee na ku ma xas, ku ma ŋàññi, waxut fayu de, waaye nee na Yàlla yàlla na ko jégal te man jéggal naa ko. Yàlla nañu Yàlla def màggal ak jàmm, ñu teew ko at yu bare bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñooy ziara bu baax a baax sëriñ Maam Cheikh, macha allah, waxtaan wi am na solo lool. Topp nañ ko minal bidaaya ila nihaaya, waxtaan boo xam ne léppi njariñ daje na ci, waaye léppi ak soññee ak leeral li nga xam ne moo nekkoon tomb waxtaan wi, tàmbulee ci ak cant, jaarale ko ci nu lislaam gisee cant, waaye nan la ko sëriñ bi radiallahu anhu déggee, waaye nan la ko jëmmale sax ci ay mbindam ak am njàngaleem. Ñëw nag ba agsi ci màggal Tuubaa ci jëm boppam, naka lis ko war a defee, waaye tëje ko nag ci ndénkaan lu ama am solo, muy ay soññee yoo xam ne jàpp naa ne warees na koo tasaare ba mu yaatu lool ba ñëpp mën cee jot. Kon daal sëriñ Maam Cheikh, ca dëgg-dëgg ñoo ngi lay jaajëfal, di la sant, tey am mbégte ak kontaante lool nag ci wubbi gi nga xam ne moom nga wubbi waxtaan yi, defal ñu tomb bu njëkk bi. Ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp mu def ko ci seen misaan xasanaat, te suñu borom tabaraka wa taala def lépp muy ay yiw ak njariñ.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaqu sabin, ñu ngi leen a nuyu, leen siyaare bu baax a baax, macha allah, di sant sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo dalaloon sëñ maam Cheikh, maam Cheikh, macha allah. Ñu ngi ko sant muy tamit yàgg bokk ak moom ci waar wi di ko bàyyi ba léegi, macha allah, ñu ngi ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay. Yal na Yàlla fay ko.
Yal na Yàlla fay ñëpp, macha Allah, lu ñuy déglu. Macha Allah, xarajtu yowma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Macha Allah, Yàlla nattu la ngay génn sa réew, bàyyi sa njaboot. Ñit ñëpp yaakaar na tiis ak naqar nga ko def, moom mu ne li xidmatil muxtaari, dama jénn pour liggéey yonent bi. Nga gis ne moom natt lu mu rëy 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 rëy, moom liggéeyal yonent bi rek la ca gis. Mas naa gis benn Mauritanien bu bind mu ne sëñ Touba bu gisaan place bu rafet bu naat, moom li fi xalaat rek, moom lu fi jekk do dara lu teg sajaadeem julli fa ñaari raaka. Moo tax bi mu demee ba liggéeyal yonent boobu ci ndigalul Yàlla, Yàlla cëral ko ba tax na cërëm boobu mu am. Moo tax comme ni ko sëñ maam Cheikh waxee, ñëpp daw ci cëram bi ñëw cërlu ci, ñëw jublu si Touba. Adduna bi yëpp ñu ngi jublu si Touba actuellement, xam ne bésub cant jot na, ndax la in shakartum la azidanakum la Yàlla wax ci alquran, bu ngeen sante ma dool leen. Bon, mu loon sant na nañ ko santale. Yàlla na Yàlla defal ñi ñëw, Yàlla defal leen ak yokkute. Ñi nga xam ne ñoo ñëw siyaara si, Yàlla defal leen ak siyaada. Ndax it siyaara dafay bijji siyaada, mooy ak ndolleetu ak dolleeku. Yal na Yàlla musal leen ci ak ndog-ndog, ay accident. Képp ku fi ñëw ngir wër si barke, wër si naataange, yal na la ko Yàlla defal bi jaahi rasulillah, ci barkeb borom bis bi, xaadima rasulillah. Sëñ maam Cheikh, ñu ngi kontaan lool si yow, macha Allah. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.